Démb démb ñu ngi déggoo. Ba démb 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 ñu ngi déggoo. Ma ne ko sa tànk bi, demal nga yóbbu ko hôpital. Mu ne ma yaa ngi dégg, dama koy faj fii, maa ngi fii pour un mois, su ma fi gisul tan ma soog a
Bëri na ñoo xam ne dañuy feebar, mais day am ay croyances yi ñuy am seen bopp, moom leen di digal ñuy dem di faju feneen pour hôpital. Am na faj yoo xam ne kenn naa tàmbaliwul ne am na fii ci Afrique, waaye dafa am feebar yoo xam ne da ngay jiital hôpital ci kanam, da nga war a prioriser faju tubaab. Li tax nga war a prioriser faju tubaab, di doon un exemple, koo xam ne tànkam dafa damm ba yax bi di feeñ, kooku bu fekkente ne da nga ko bëgg a faj faju wolof, da ngay nëbal tànk bi, waaye doo ko mës a faj, parce que loolu dafa am spécialité boo xam ne moom lañ ko jox, mooy ki nga xam ne mooy toppatoo yax bi, defar yax bi ba xam ne yax bi ñoom ñaar dañuy àndaat pour que tànk bi mën a wér. Même que ki nga xam ne tey jii nii dafa am tànk bi nga xam ne comme tànk sàmb bi, dafa war a jiital faju hôpital, ndax hôpital ni mu lay fajee dafa nekk faj boo xam ne day basé sur un diagnostic. Te boo demee hôpital, ñu defal la ay rajo, defal la ay analyse ñu war a defal, dañ naan la feebar bi moo la dal, ñu tegal la benn diagnostic bu précis, nga xam ne feebar boobu nga xam ne moo la dal, am na ko mosoon a dal, am na garab yi nga ko fajee woon, garab yooyu moo lay faj. Te en général day am un suivi, di la jox ay rendez-vous. Rendez-vous yooyu également dafa am ay limites. En général dañ naan la kat d'ici telle période Yàlla mën naa def tan, te en général balaa ngay gis période boobu da ngay am tan. Te lépp c'est prouvé par la science, ay traitement yoo xam ne day am ay précision. Waaye bu fekkee da ngaa am tànk boo xam ne par exemple daa am molécule bu muy bañ, nga dem jiitaloo hôpital, ngay dem di faju di faju, jàppal ne temps boo gën a perte, yaa ngi gën a compliqué sa feebar. Le temps compte. Temps boo gën a perte, sa feebar day gën di yokku. Su boobaa dina toll foo xam ne bu la doon 100 doon faj, 200 mën na la faj.